أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, ni mu nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam, nuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Di ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaalu, yal na nu Yàlla booleeg seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci aljanna firdaws. Mbokk jullit yi, ba tey ñu ngi sunu dars alquran allamani alquran, alquran xamal na ma, alquran xamal na ma, alquran jàngal na ma, yonent bi leeral na ma ne ma xayrul amali an tufaariqa dunya wa lisaanuka ratbun min zikrillah. Sama yonent xamal na ma ne li gën ci samay jëf, li gën ci sama yëngatu àdduna, mooy ma génn àdduna fekk sama làmmiñ baa ngi tooy xepp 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 ci tudd Yàlla. An tufaariqa dunya wa lisaanuka ratbun li zikrillah. Li gën ci say jëf mooy ci sa dund nga tàmmal sa làmmiñ tudd Yàlla, say waxtu nga tudd ci Yàlla, guddi yi ak bëccëg yi nga tudd ci Yàlla ba làmmiñ bi tooy xepp. Nga xam ne boo génnee àdduna làmmiñ bi dafay nekk làmmiñ bu tooy ci turu Yàlla tabaraka wa taala. Mbokki jullit yi, tudd Yàlla dara gënu koo màgg, dara gënu koo rëy, amul benn jëf bu ko ëpp tiyaaba. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na iza daxala rajulu bayta fa zakara allah inda duxulihi wa inda taamihi qaala alshaytaanu laa mubiita lakum wala asha. Yonent bi nee na nit bu duggee këram mu tudd Yàlla, bi nga ñëwee ba ci buntu kër gi nga ni bismillah, tudd Yàlla tabaraka wa taala, nga jàng azkar bi la yonent bi wax, muy ñaanu dugg kër, allahumma inni as'aluka xayral mawlaji wa xayral maxraj, nga daal di dugg ci biir kër gi. Yonent bi nee na seytaane day daw génn kër gi, daal ne kër gi day tey munuma fee fanaan, munuma fee reere, munuma fee lekk, munuma fee fanaan, munuma fee reere. Allahu akbar. Iza daxala rajulu bayta, nit bu duggee këram, fa zakara allah, mu tudd Yàlla, bismillah, ci jamono bi muy dugg ci kër gi ak jamono bi muy lekk, seytaane ne kër gi munuma fee fanaan, kër gi munuma fee reere. Yonent bi nee na wa iza daxala falam yazkuri llah inda duxulihi qaala seytaan adraktumul mabit. Bu nit duggee këram tuddul Yàlla, allahu akbar, bu nit duggee biir këram tuddul Yàlla, seytaane ne am ngeen gan goo xam ne tey fii lay fanaan. Su waa ji di lekk tuddul Yàlla, wa in lam yazkuri llaha inda taamihi, bu tuddul Yàlla ca lekk ga, qaala adraktumul mabita wal asha, seytaane ne am naa fu ma fanaan, am naa fu ma reere. Kon ndeke li ëpp ci ñun, ñun ñoo invité seytaane sunu kër, mu am fa barab, am fa néeg, waaye sax am fa palaat buñ koy yekkal. Ndax ñi ëpp ci ñun seeni kër bu ñuy dugg duñ tudd Yàlla, bu ñuy génn duñ tudd Yàlla, bu ñuy lekk duñ tudd Yàlla.
Salafu saalix, nit ñu baax ñi démb, bu ñu doon lekk dañuy tudd Yàlla. Ñun tey bu ñuy lekk dañuy fotow. Buñ la tegalee palaatu ginaar bu ñu orne, palaatu ceeb bu ñu orne, palaatu bu ñu orne ba mu rafet, au lieu nga tudd Yàlla, da ngay fotowu, foto palaat bi wala nga fotowu yaag palaat bi. Allahu akbar. Nit ñu baax ñi ñoom démb bu ñu leen tegale woon lekk dañuy tudd Yàlla. Looloo tax seytaane daw di leen daw, seytaane di leen sori, di sori seen biir kër yi, sori seen njaboot. Ñun nag tey seytaane ngi dëkk ak ñun ci sunu biir kër yi, am fay pantere wala am fa sax saal, waaye seytaane ñu koy toggal di koy yekkal muy lekkandoog ñun. Allahu akbar. Am fa fu muy fanaan waaye am fu muy reeree. Yéen mbokk yi ci Yàlla, lii mooy njàngaleenu Alquran, lii mooy njàngaleenu Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Munu koy jàngal nit di war di tudd Yàlla suy dugg këram, suy génn, buy lekk, buy naan, buy solu, lépp lu mu war a def moom doomu aadama bi ci dundam, na yëg ne kat am na lu ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngal lu mu war a def, am na lu ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam xamal lu mu war a def. Suñu diine di lislaam diine la joo xam ne lépp loo war a def jàngal na la ko. Bàyyiwuñu rek ñuy lambar lambari di wër di dugg ak a génn, waaye daf ñu jàngal bu baax a baax a baax li yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan def pour ñu mën koo def, li yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan jàngale pour ñu mën koo def, li taxoon saxaaba ya raw, li taxoon nit ñu baax ña raw, loolu yëpp yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngal nañu ko. Fa kullu tasbiha sadaqa. Yonent bi nee na bépp sàbbaal boo def yaa ngi saraxe. Allahu akbar. Subhanallah, alhamdulillah, laa ilaha illa allah, allahu akbar, wala hawla wala quwata illa billah. Yonent bi nee na ku def lii yaa ngi saraxe. Fa kullu tasbiha sadaqa. Ñun li ñu yaakaaroon ne mooy sarax mooy ñuqati ci sa poos joxe wala génn ci sa kalpe joxe, ndeke boo amul loolu sax soo waxee subhanallah, alhamdulillah, laa ilaha illa allah, allahu akbar, la hawla wala quwata illa billah, ndeke yaa ngi saraxe. Mbokk jullit yi, nañu yëg ne sunu grand place yi amul njëriñ, sunu saal yi amul njëriñ, sunu biir kër yi amul njëriñ su fekkee duñu tudd Yàlla ci sunuy daje. Qawmun yaqumuuna min majlisin laa yazkuruna Allaha taala fiihi. Yonent bi nee na ñi gën a perte ci nit ñi mooy nit ñi nga xam ne dañuy jóg ci seen grand place te tudd ñu fa ñu toogoon Yàlla. Looloo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu toogoon fenn fay jóg bay jóg day wax subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an laa ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Ñaan boobu boo toogee fenn bay jóg nga wax ko, bépp bàkkaar boo defoon yem na ca place boobu. Subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an laa ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Bépp bàkkaar boo waxoon foofu wala nga def ko foofu, bàkkaar bi foofu lay yem. Li gën a bon nag ci daje mooy daje boo xam ne nit ñi daje nañ ba jóg tudduñu Yàlla. Yonent bi nee na daje boobu moog meddum mbaam ñoo yem, moog meddum mbaam. Xam ngeen ne mbaam buy dund araam naa lekk, bu deewee ba medd nag booboo gën a bon. Léegi nag yow ab jullit, yonent bi nee na fépp foo toog ba jóg waxoo fa Yàlla, waxoo fa yonent, fàttali koo fa sa diine, yonent bi nee na jataay boobu nga toogoon pertaange la ci yow, waaye jataay boobu nga toogoon moom meddu mbaam ñooyam. Doomu ndey yi, mbokki jullit yi, noonu góorgóorlu ñu bañ a fàtte tudd Yàlla. Laa tansa zikrallah, bul fàtte mukk tudd Yàlla. Bu tëddee mën ngaa tudd Yàlla, Booy dox mën ngaa tudd Yàlla, boo toogee mën ngaa toog tudd Yàlla, boo amul njàpp mën ngaa tudd Yàlla. Zikrullah mubaax fi kulli zaman wa fi kulli makaan. Tudd Yàlla dafa baax ci waxtu nekk ak place bu nekk, ba mu des duus, foofu rek nga dul tudd Yàlla. Feneen foo nekk mën ngaa tudd Yàlla tabaraka wa taala. Yàlla Yàlla def sunu làmmiñ yi mu nekk làmmiñ yu tooy xépp ci tudd Yàlla. Ngi jéggalu kàddu yi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.